Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jataay bi, di nuyu gan yi nga xam ne mboolem goxi Sénégal ni ngeen ko doon wax yëgle léegi bàyyi ko nañ fa teew si ci bis bi bokk koog yéen. Noo ngi leen di sant ci jaamu Yàlla goo gi nga xam ne gu kawe kawe la ci ko xam, xawma nag ku xamul, waaye mboolem liggéeyub Serigne Touba bi dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne moo gën a gaaw te gën a kawe ci yóbbu nit ca Yàlla. Kon noo ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm yéen ñëpp ci seen teewaay fii, bàyyi itte yi boole koog ay fere te yëgu leen ca dara ngir jëmmi Serigne Touba. Waaye na ngeen xam ne koo ki ngeen di liggéey it, lu ko waay liggéeyal saa borom dana la ca defal lu kawe sa njort àdduna ak àllaaxira, ndax moom moo mel noonu. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm yéen ñëpp te di leen dénk na ngeen sax ci lii, bañ a geesu dara ba te bàyyee seen bopp ak sun borom. Ku ci nekk dana la fayal boppam ba sa xol seddu guy, muy ci àdduna muy ci àllaaxira. Képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayid yi, na boroom muñe woon nanga ko ne muñe, na boroom amee woon yaakaar ci boroomam nanga ko amee, ni mu dogoo woon ci boroomam nanga ci dogu, am fulla am fayda ci lépp loo xam ne njariñal lislaam a nga ca, ak yëkkatiku lislaam ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër. Loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax. Na ngeen xam ne xasaayid yi daaw wax naa ci yéen as ndiir, loolee du jara baamtu, waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boroomam na ko sàkku ci xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi, ndax loo xam ne nee na yafuuqu taalifiya sayqu tarbiya sayqa tarbiya bila tafaaqurin wa sayqa tarqiya. Sama taalib yi kat sëriñub tarbiya ko gën a kawe fa sa borom, sëriñub tarqiya it moo ko gën a xasi ko gën a kawe fa sa borom. Tarqiya tarbiya mooy yar la, yara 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 yar, jàngal la, teg la ci yoon, notal la sa bakkan ba nga mën a sóobu nag yoon wi jëm ci sa borom. Yoon wi jëm ci sa borom it mooy tarqiyatu, mooy li la yéege ba nga àgg ci sa borom. Te nee na sëriñ ya man loolee sama xasida yi ñoo gën a gaaw ñooñee, ñu moo gën a kawe it ñooñee. Loolee it teg nañ ci sun bët, ndaxte fi mu ne jataay bi ku ne yaa ngi bàyyi ko ci barab, ku ne yeppi nga toog, yëgoo tàngoor wi, yëgoo lenn, yëgoo suuf si nga toog, nang xasida yi sa itte ak ndax sëriñ bi dana ma ca gërëm ak du ma ca gërëm, loolu képp mooy seen itte fi mu ne ci jataay bi, waaye amu leen benn soxla lu dul ngërëmal Sëñ Tuuba. Loolu yi nag na ngeen xam ne bis ni ki tey ngërëm loolu yi am ngeen ko. Waaw, kon na ngeen sant bu baax a baax ci liggéey bi te sax ci te jëmee ko kanam bu baax a baax, ndaxte loo xam ne lii moo gën a kawe sëriñ bi tarbiya, gën a kawe sëriñ bi tarxiya, loolu yi kon ngeen daal di xamee ne kon xasida gi moom, xasida yi moom àggale na leen. Loolee it ci laa taasoo di leen wax ne ci barkeb xasida yi ngeen sax ci laa daal di gën a rafetewaat njort ci sama bopp, ndax sëñ Abdou Lahad ba ma fi andi dafa wax ne dinaa leen fi andi ku leen àggale ci Yàlla, te booba kenn xamul booba lu ñu war a àggale ci Yàlla. Ndekete xasida yi lay tàggat gone yi ñu jàng xasida yi, waa Kees nekk ca njolaxtan la ba kere ba ñuy àgg ak keneen ku man di doon mooy loola. Kon nan sant bu baax a baax, delluwaat de yëriwaat kan mooy Sëñ Tuuba. Yéen ñëpp yéen a ngi ci bëgg gi ba di ko jàng ba tàggoo seeni sago, kan na ngeen xam ne àgg ngeen ca seen borom yéen ñëpp. Kon loolu lu am la, na ngeen sant Yàlla bu baax a baax, may googi nga xam ne may na leen ko.
Mu doon may goo xam ne gi nit Yàlla yi gën a kawe loolu lañ doon sàkku te mënuñu koo am. Bunt bay maye loolee, Sëñ Tuubaa agsi ubbil nu ko nun ñëpp ba léegi àgg xasida yi àggale ci maqaamam xutbaaniyatu yomb lool, yomb yomb na murit bu ne. Te loolu lépp am ngeen ko ci bëgg gi nga xam ne bëgg ngeen ko xasida yi ak jàng gi nga xam ne yéen a ngi jàng xasida yi. Kon na ngeen ci sax bu baax, sax gu mat sëkk, te rafet njort, te bañ a dang dang daaye ci li ngeen nekk, defe ne du jëm fenn. Sëriñ bi ci njaareem am na takkusaan gum génnee, seen mag ñi toog di waxtaan, muy toog di jàng Alxuraan, ndax takkusaan su ne ñaare dana di doxantu. Ba yàgg mu wut si leen ne leen: Lu ngeen di dajaloo fii? Ñu ne ko: Nun de dañ doon xalam naa ku nekk naa mbaa dana dem àjjana ak mbaa dana mucc ci sawara. Ba ñu wax a wax baagal, sëñ bi ne tekk ba yàgg mu ne: Du yéen a ngi jàng xasaayid yi? Ñu ne ko: Waaw. Mu ne: Man de saay xasida du dem sawara. Kon nag ko koy jàng war naa naagu kon ne du dem sawara, ndax man de saay xasida moom du dem sawara. Te kon yéen a ngi jàng xasaayid yi, kon na ngeen daal di xamee ne kon du ngeen dem sawara mukk, ndax loolu yi amoon na moo wax ko nit ñi. Fa man saa fal yu'min, man saa fal yakfur. Loolu moom ku nekk ma ku neex, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Ku ne am nga droit gëm, ku ne am nga droit weddi. Waaye moom ku weddi, ku weddi weddi dëgg moom amul solo. Kon nag moom na ngeen xam ne nii la demee, na ngeen sant Yàlla bu baax ca loolee. Te it li gën a jafe nee na: Isaa katabtu aw qaraxtu xarwala iblisu fawran maa man taqawala. Bu ma bindee ma jàng, Iblis daal di daw sori ma. Kon képp koo xam ne bëgg nga mucc ci Iblis, mucc goo xam ne gii dana doo naa ngi faaw te doo taseeg moom mukk ci àdduna, demal di faral di jàng xasaayid yi, faaw Iblis tàggoog yow demu yoonam. Loolu képp doy na tey jii ma wax leen ko ci njariñal xasaayid yi nga xam ne yéen a ngi koy jàng, muy bëgg a àgg ci Yàlla. Te gannaaw nee na yuusilu xati man ahaba, képp koo xam ne bëgg nga sama xasida bi dana la mën a àggale ci Yàlla. Waxatuma la nga bëgg ko di ko jàng, kon sax àgg ca Yàlla bu ko nattable. Àgg nga ca Yàlla nag ni nga koy defee dadul bokk àgg gi nuy def. Sukk fi sa kanam sëriñ muy jàmmante moom nga laaj, bu leen ko xoolee àgg googee. Àgg googee xaal la moo xamee ne ku xam xaal manees na la koo misaal, ku xamut xaalit nañ la bàyyi sag àgg ca Yàlla muy sa kumpa te du la leer. Loolu bis boo xam ne tàbbi nga ca bàmmeel, bu boobaa da nga xam ne àgg nga ca sa borom. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax te jëme ko kanam te jàpp ko bu baax a baax. Amul lenn loo xamee ne lii gannaaw Alquran bu wéyee lu gën a gaaw ci àggale nit ci Yàlla muy xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi, ndax mi ngi ko jukkee ci Alquran, jukkee ko ci lawxul mahfuz, jukkee ko ci xadiisu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu te moo wax ne: Isaa katabtu tasfaartul baaxi wa sabaxat malaa'iku tibaaxi. Saa xalima gi bu ma ko ne cas tàmbali bind, arasa ngi deng, arasa ngi yëngu, malaayika yëpp a ngi naa subhanallah, subhanallah, ba keroog ba may àggale xasaayit googi, xasaay ga ma doon bind, xasaayit yëpp noonu la ñu wàccee ci sëriñ bi. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax te rafet njort bu baax a baax ci seen bopp bu wér a wér a wér. Te lépp loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayit, na nga wattandiku sobe ci sa bopp, na ngay sàmm sa bopp, ndax xamoo ne tey jii nit ko àgg ca Yàlla nga. Boo ko xamee, boo ko xamul, ko àgg ca Yàlla nga. Ku saytaane daw nga it, te ku takkoog lu set wecc nga, ku takkoog sa borom teg la bëtam bi sa faw, sallallahu alayhi wa sallam teg la bëtam bi faw, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu teg la bëtam bi faw. Yetti teg yooyu war naa tax ku nekk na nga set wecc di xeeñ lat ko lañ saa su ne. Te jataay boo xamee ne xam nga ne jataay bu bokkut ak jataayu xasaayid la, nga di ko teet, bañ a doon sab jataay. Fépp fu ñu tudde Sëñ Tuubaa nekk ca, buñ ca dugalee leen jugal dem. Loolu ku ca nekk rek la nga jële ci xasaayid yi day yokk, waaye du wàññi ko mukk. Te it nan daal di xamee ne isaa katabtu tas arsul baaxi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi, bu ma bindee ars jaayu, loolu ku ko dégg da ngay defe ne lu yomb la, waaye jafe na lool. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na Sunu borom am na waxtu woo xam ne ci guddi dana ñëw ba ci ñeenteelu asamaan, mu ne kuy tuub ma jéggal ko, kuy ñaan ma may ko. Dana ko def diir bu yàgg, màgg sun boroom ga feeñoon foofee mel ni lu dal foofa. Saxaaba yi radiyallahu anhum ne ko waxtu woowu wan waxtu la ci guddi? Mu ne laaj naa ko Sayyiduna Jibril ak ñeneen ak ñeneen, Jibril laaj ñeneen, ñu ne ko xamuñu waxtu wi dëgg de, waaye baari njël gune aras dana dégg aras di jaayu, di jaayu di sàbba, nu xam ne borom kun fayakoon ñëw na ci aras. Kon ci loolu yi ñëwug sun borom ci aras moo daa yëngal aras, te sëriñ bi nee na saa bu mu bindee aras yëngu. Kon nag loolu yi lu rëy rëy la loo xam ne xol boo xamee ne bi saa borom defaru ko sax doo ko mën a jàpp, ndax da ngay jàpp ne loolu ëpp na, te sun borom lu ne la mën a maye, lu ne la mën a maye, ndax mën naa tàbbi ci nit te tàbbi na ci nun ne, ndax boo weddee loole nee na yaxulu bayna al mar'i wa qalbihi, diggante nit dox naa diggante nit ak xolam. Dellu ne wa nahnu aqrabu min hablil, aqrabu min hablil waridi, doomu aadama noo ko gën a jege buumu xolam, noo ko gën a jege buumu xolam. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax, xam ne xasaayid yi képp ku ci nekk yaa ngi nekk ci li lay àggale ci Yàlla, moo xam yëg nga, moo xam yëgoo, ma nga lay defarit, ma nga lay fóot, ma nga lay dàqal seytaane, ma nga lay andil ci àdduna la nga lu lay jariñ te du la yàqal mukk, du la yàqal sa àllaaxira mukk. Jàngkatu xasaayid bu ne du xiif, du rafle, du ñàkk dara. Noonu te faw rek la ko sun borom di terale. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci njàng mi te jëme ko kanam bu baax a baax a baax te yaatal ko bu baax. Muy daayira yëpp teew yëpp, na ngeen xam ne yéen a ngi ci biir wax yi, yéen a ngi ci biir cant gi, yéen a ngi ci xéewal gu rëy gi. Di xamee ne ma di leen xamal ne ci yéen ñi ci lan war a delloo xamee kan mooy Sëñ Tuuba. Ni jamono ji yàqoo, ku nekk yaa ngi ci loo xamee ne lii luy bu dee defar sa àdduna it wóor la ne defarul sa àllaaxira. Loolu moom ku ne xam na ne yaa ngi ci loo xam ne bu ca sa àdduna defaroo it sa àllaaxira moom du ca mën a defaroo mukk, ndax lépp loo xam ne alxuraan sun borom tere na la ko, lépp loo xam ne boo ko defee def muy njuumte sa digganteeg sa borom, muy rek mooy Yàlla, na nga xam ne loole boo ko defee lu sa àdduna neex neex it, na nga xam ne da nga taseeg bis boo xam ne àdduna bokkut ak àllaaxira. Kon nu góorgóorlu bu baax a baax ci njàngum xasaayid mi, te xoolaat ko leen yéen ñëpp na ngeen koy, ndax sëriñ bi waxtu wu nekk ma ngaa cuuraayam, ma ngay lat ko lañam, lu ko sell la woon, ngir loo xam ne waxtu wu ne son borom a ngi lay gën a jege, malaaykatul muxarrabuuna ñi ngi lay jege, rasulullah ak sahabatu rasul ahlu badri ñi ngi lay gën a jege, te foo jàng xasaayid itam ñu daal di fay teew. Maa ngi leen di xamal ne got gi mas naa fi jàng ay xasaayid, jës bu laa doon jàng, may jàng di jàng laxasaayu di jàng ba yàgg ma ne gees gis sallallahu alayhi wa sallam toog, Serigne Touba toog, waaw, jaxran ñu ngi toog, ku nekk a ngi muñ, waaw, ku nekk a ngi muñ. Ma toog ba yàgg ma ne ñokket dugg ci raama raam fi ma defoon sa ay montar ak yëpp, montar yi, ndax montaru loxo moom du woon sa mbir, waaye montar yi poos yeeg yi ci kii yëpp lu ma xam ne xoy-xoy la daal, maa ngi koy fab di raam di ko sànni, ñu ngi may xool di ree. Ma sànni loolu lépp laxasaay ba ne ngodd, ñëw jàppaat jësu di yëkkati di yëkkati ba yàgg ma geesu jësaatuma leen. Lii da moom am naa ko bu wér a wér sama diggante ak ñoom ci njàngum xasaayit. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax, ñu góorgóorlu. Lii ngeen nekk it bu leen xool ca ku leen di sikkal, bu leen ko xool, ndax fi mu ne lu baax boo ca nekkee faaw lu bon sikkal la, ndax lu bon mooy iblis. Waaw, kenn du nekk ci lu baax te déggoo ak a bon mukk mënta am. Waaye nag nekkal ci lii nga nekk yow ba kanaa ak a bon ba yàgg dootu gis ku nangoo dégg la ci yow. Fii may waxe yéen dëkk bi xam ngeen ne dégg naa fi lu ne, waaye léegi déggatuma lu ne, ak a baax rek lay dégg, déggatuma leneen. Loolee nag ci barkeb Sëñ Tuubaa rek laa amee loolee. Na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Li naa tam sax defees na ma ko fi, Waaw, lañ may xam-xam-xam ak bokk ak fa ma nekk sax tam defees na ma ko, waaye man fii mu ne ku may ñaanloo ci ay aajoom laa gis, waaye gisatuma ku muy sikkal. Loolee rek muñ ak mooy ci Sëñ Tuubaa moo ma may loolee. Kon na ngeen góorgóorlu yéen it ba nekk ca loolee. Waaw, maa ngi leen di dénk it ab yar ak i teggin. Lu waay yëg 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 ci boppam na ko delloo nëbbu. Sa borom mi kat bi su feeñal ay mbiram, ndax bala laa woon dara da ngay nelaw, guddi lay doon. Kon sutura la, te guddi googu bala la ko woon da ngay nelaw, mu tege ci yaar yooyu, guddi la lay woon te da ngay nelaw, mu wax la ko. Kon boo fa jógee jógul nga di ko wax kenn. La ngay xam ne li ngay dox sa digganteeg moom mi ngi ànt bu baax a baax, te boo ko waxee nit it sa moroom mën na ne diw li may wax du dëgg, ndax moom xamut ci li nga nekkee dara, xamut ci Yàlla dara, xamut itam mbir moomu nan lay doxee ci nit ki, ba moom day dem a dem a dem ba yàgg nga xam ne yaa ko kawe, mu door laa nangu rek. Waaye aw làmmiñ moom di see nangu kenn, aw melo lees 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 di wax diwuma gën, waaye boo ne maa baax mën na ne maa baax. Ma sama ji sax ku jamono yi ba may jàng xasaayit, aswaay ñëw fi man, xam naa daa mel ni ku ñu yabal, ne ma: "Sëñ bi de, nit ku nekk defe ne ne yaa gën sa morom." Ma ne ko: "Loolu nag?" Ma ne ma: "Baaxoñ de, fi mu ne sax foo ko dégg mu ne maa baax, te bu laalee sa ndox nga tuur ko, te maa baax rek lay wax." Kon nag maa baax na ngeen xam ne amul njariñ, ndax bu amoon njariñ baaxal ñëpp di ko baaxal, te kum laal sam ndox nga tuur ko. Kon nag képp koo xam ne kii ñëw na fi yéen naa leen nii laa mel, nee laa mel ca Yàlla, bul weddi waaye bul gëm, ndax Yàlla kat lim lay may guddi la koy def. Gannaaw guddi, lu guddi gi lëndëm lëndëm it, da ngay nekk ba mu nelaw, ba nga nelaw mu door la ko may. Kon nëbb na ko lool. Kon yéen it dee leen nëbb loolee bu baax. Lu waaye am ci xasaayid yi na koy nëbb bu baax, teg ko ci roog seen boobu yi sëñ bi daa wax. Ndax fii mu ne dëkk bii ak fu ba ci Sénégal gii nga xam ne ñi ngi fiy jàng xasaayid yi, te julli yi nañ ma ñëpp la ñu am yaakaar ci ñoom. Waaye xasaayid yi fii ñu koy jànge, ndax nit dana fa dem sawara ak nit du fa dem sawara, loolu la ñu mën a ne. Te man ñi jàpp ne nit du dëkk foofa di dem sawara, loola laa jàpp. Loolu lépp it ci mayu xasaayid yi la. Xamees na it ni mu toll. Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu daana wax ne bu gisee ak xasida ne borom ma gis muy ko yëre, mu ne: "Ah, moog Alxuraan di lépp ca sa borom la ñu bàyyi ko, te lii mujj ñëw." Waaw, te xam nga muy wax joo xam ne ju leer la. Waaw, lii mujj ñëw. Kon nag lii ngeen mooy, mooy leen ci, mooy ngoyukaay bi. Waaw, na ngeen ci ngoy bu baax a baax, mooy ngoyukaay bi, te jëmee ko kanam rek. Ma yem ak yéen fii ci kàddu yi. Yàlla na leen sun boroom may fan wu gudd ba li ngeen bëgg lépp lépp ngeen am ko. Sëñ bi nag na ngeen xam ne moo nu yoral boppam. Kenn yorunu, Sëñ Tuubaa nu yor. Sëñ Tuubaa nu yor. Ndax xam ngeen ne fii de nit tër bi yewu na te melut nii. Kon ba ngeen melee nii, xam ngeen ne bon xasida yi mu ne moo gën a gaaw defar nit ab sëriñu tarbiya. Xam ngeen ne nii ngeen defaroo de, xasida yi leen defar, te ab yar dalu leen, te am te xiifu leen, yalwaanu leen, maru leen, defu leen dara, raflewu leen. Te fi mu ne ku fa masaa jaar daj loolee, yéen a ko ëpp daraja fi mu toll ci wàllu sun borom ga. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yàgg fi lool, Touré.
Tàllal leen, tàllal leen. Waaye nekk na tàllal.
Amiin Touré, yàgg fi lool Touré.